Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci ay àqam mooy dañ ko war a bëgg, bëgg lépp lu mu bëgg, bañ lépp loo xam ne bañ na ko, te mooy taxqiqul mutaaba, mooy dëggal topp giñ ko war a topp, dëggal ko. Bëgg mbëggeel googu ñu koy bëgg nag dañoo war a nekk ci digg bi, bañ a mel niki ñi nga xam ne dañuy ëppal, dañuy bëgg, dañ koy bëgg ba ëppal ci bëgg gi, ba weesu sax moom li mu santaane, ba di ko yéegal ci daraja suñu borom subhanahu wa taala, ci wàccuwaayu suñu borom subhanahu wa taala. Déedéet, waaye tamit duñ ci gàttal bi, waaye dañ koy bëgg, bëgg gi nga xam ne noonu la ko diglee, noonu la ko santaane. Bëgg googu nag mooy tax ñu ngoy ci sunnaam, ndax boo ko bëggee, lii màndargaal bëgg gi mooy nga topp sunnaam, roy ci sunnaam. Lépp lu la wax ne lii sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi daana ko def, doo am jàmm te defoo ko. Yonente bi daana bañ lii, kenn du la ci fekk. Loolu mooy bëgg dëgg-dëgg, loolu la ñuy xamee bëgg. Bëgg foofu lañ koy nattee, waaye bëgg duñ ko nattee rek ci dajaloo fenn ne tey ñun ñooy soppee yonente bi, dañuy jàng di ko woy, suñ paree demaat dem tëddi, ñu ne bëgg nañu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Déedéet, ku bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam da nga koy xool, boo nee ko jàkk da ngay gis melokaanu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci jëmmam. Ni yonente bi daan solo noonu lay solo, ni yonente bi daan waxee noonu lay waxee. Lépp loo xam ne wax nañ ko ne ko yonente bi dafa bëggoon lii, da koy bëgg. Te loolu dinañ ci ñëw sa ne saxaaba yi kenn jiitu leen ci, amul kenn ku leen ci jiitu woon, amul kenn ku leen gënoon a bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Te yu bari yi nit ñi di màndargaalee bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom daawuñ ko def. Yu bari yi nit ñi di jàpp ne ku ko defut, ku ko defulul yonente bi da nga koo bañ, saxaaba yi ko gënoon a bëgg daawuñ def yooyu. Yu bari jàpp nañ ne soo tawassulul ci yonente bi mooy yow da ngaa bañ yonente bi. Boo waxee nit ñi ne leen kenn du ñaan di wax ne ci barkeb yonente bi, ñu ne kii ñii dañoo bañ yonente bi. Te loolu saxaaba yi daawuñ ko def, ndax saxaaba yi dañoo bañoon yonente bi? Déedéet. Kon bëgg dafa am fu ñu koy nattee, dee su ko nattee ci xel, ci suñu xelum bopp, jàpp ne lii mooy bëgg, kon noonu lañ koy defee, ni mu ñu neexee noonu lañ koy defee. Waaye dañ ko war a fonk moom yonente bi saa sallam, dañ ko war a respecté, dañ ko war a waggar. Li tuminu billahi wa rasulihi wa tuazziruhu wa tuwaqiruhu. Suñ boroom subhanahu wa taala wax ne laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi, bu leen yëkkati seen kàddu ci kaw kàddu yonente bi. Boroom xam-xam yi wax ne su fekkente ne kàddu yonente bi la ñuy tere nga yëkkati sa kàddu ci kàddoom, kon asamaat ki nga xam ne day jiital xelam, day jiital xalaatam, di jiital ak yëg-yëgam ci li yonente bi sallallahu alayhi wasallam indi. Boo ne ko yonente bi lii la indi, mu ne lii la diw sàngam wax, wala lii la ma sama xel jox. Te Yàlla mi ngi tere ku yëkkati kàddoom rek ci kaw kàddu yonente bi. Kon waxuma laa nag ki yëkkati xalaatam ci kaw xalaatu, ci kaw shariatu nabi sallallahu alayhi wasallam, ci kaw sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam, loolu moo gën a garaaw. Saxaaba yi bëgg giñ ko bëggoon, yéefar yi nga xam ne ñoo doon dund ci jamono jooju sax dañ ko doon seede, dañ doon wax naan mësuñoo gis koo xam ne ñi muy àndal bëgg nañ ko nu raw ni saxaaba yi bëggee woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Urwatu Mas'ud biñ ko yónnee jamono jooju duggagul ci lislaam, bi ñuy négocier ci sulxul Xudaybiya, nga xam ne yéefar yi ñu ngi doon yónni ay intermédiaire, ay nit ñuy dem di wax ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy négocier ba xam yonente bi dana dugg Màkk wala du dugg Màkk. Ba mu ñëwee moom fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba mi toog, ba mu delloo daf leen wax ne leen dem naa ci buur yi, buur bu nekk dem naa fa, dem naa ci Qaysar, dem naa ci Kisra, dem naa ci Najashi, waaye mosumaa gis buur boo xam ne ñim nekkal dañ koy màggal ni saxaaba yi di màggalee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Buur yooyu yépp seeni nit màggaleewuñ leen noonu. Ne leen ñandu sax su ko defee dañ koy njëkkante mu tàbbi ci loxo kenn ñu diwoo ko raayoo. Bu leen digalee dañuy gaaw def ndigal la, bu jàppee dañuy gaaw di njëkkante njàpp mi, ndoxum njàpp mi.
Loolu nag yonente bi moo ko yelloo. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam képp la ko saxaaba yi doon defal. Kenn du ci déggee ne kon nit ku baax la, kon am nañ tegtal léegi ci nit ku baax, mën nañ raayoo ay mbiram, mën nañ barkeelu ci moom. Déedéet. Lan moo ñu xamal ne ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam dong la yam? Mooy saxaaba yooyu mosuñ ko defal keneen. Li Abu Bakar di foor foor, mosuñoo njëkkante am njàppam. Kon ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam dong lañ ko yemale woon, ndax moom suñ borom subhanahu wa taala moo barkeel léppam. Nee na soo waxee ñoom ñëpp ñu wàññi seeni kàddu, daawuñ ko sax siggi di ko xool, naan ko jàkk di ko xool, ndax màggal guñ ko màggal. Naka noonu salafu saalix yi ñëpp noonu lañ meloon, muy taabi'uun yi ñu toppoon ci saxaaba yi. Malik, al imam Malik, dañ koo laaj ci Ayuba Saxtiyaani, mu ne leen képp koo xam ne nettali naa leen ci moom, Ayuba ko gën. Di wax ci ngëneelu Ayub, daan ne aj na ñaari yoon moom Ayub, dem na ñaari yoon aji Màkka, ma koy xool. Nee na saa buñ tuddee ci kanamam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ tuddee ci moom ci kanam annabi sallallahu alayhi wa sallam, nee na day jooy ba ma yërëm ko. Nee na ba ma gisee ni mu fonkee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu ko màggalee, nee na ci laa doog a nangu bind ci moom xadis. Ci laa ne kii kat cheikh la boo xam ne warees naa mën a jël ci moom. Nee na Mus'ab ibn Abdillah wax ne Malik bu ñu masaan tudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci kanamam, couleur yaramam day soppeeku, day sëgg ba nga xam ne ñi toog ak moom dañuy yéemu. Nee na benn bis ñu wax ko ne ko li lay gaar nii, buñ tuddee yonente bi li lay gaar ngay soppeeku, ngay amuk toroxlu, lan moo ko waral? Mu ne leen boo leen gisoon li ma gis doo leen jaaxle. Mu ne leen gis naa Muhammad ibn Munkadir. Muhammad ibn Munkadir ci ndongoy saxaaba yi la bokkoon. Nee na daawuñ ko laaj benn xadis, buñ ko masaan laaj ab xadis rek, nee na day jooy ba ñu yërëm ko. Nee na gis naa Jaafar ibnu Muhammad. Jaafar ibnu Muhammad nee na ku bari woon kaf la, ku bari woon muñ la, waaye suñu waxtaanee ba ci yàgg rek ba ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek, nee na yaramam soppeeku. Te nee na musumaa gis muy nettali ab xadis lu dul ne dafa am jàpp. Nee na daana dem ci moom ay yoon di déglu ci moom xadis, di dégg ci moom xadis. Daaw ma ko fekk lu dul ci ñetti melokaan: benn muy julli, wala mu noppi, wala muy jàng alquran. Te daawul wax lu yoonam nekkut. Bokkoon ci jaamukatu Yàlla yi, ci boroom xam-xam yi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Ba tey Malik di wax ne, di nettali ñenn ñim gis ci salafu saalix yi, ñi nga xam ne fi leen yonente bi sallallahu alayhi wasallam yeggoon. Nee na Abdurahman ibn al-Qasim moom it noonu, buñ masaan tudd yonente bi sallallahu alayhi wasallam, buñ xoolee couleur yaramam day mel ne deret, day deretal. Nee na làmmiñ wi wow ndax hayba gum joxoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waggar gum ko waggar. Nee na naka noonu Amir ibn Abdullah ibn Zubayr daanaa dem ci moom, moom it buñ masaan waxtaan ba ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na mu jooy jooy yu méttee métti ba ay rongoñ dootul desati ci ay bëtam. Nee na gis naa Zuhri, muy Muhammadul Muslim ibn Shihab Zuhri, nga xam ne ku ko gën a bëri xadis, bokk na ci ñi gën a bëri xadis, bokkoon ci ndongoy saxaaba yi. Moom it nee na ku lewetoon la, ku mënoon a waxtaan la, waaye nee na bu ñu tuddee yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek day mel ne xamula xamoo ko. Nee na daana fekki tamit ku naan Safwaan ibnu Sulaym, moom it noonu, saa bu ñu tuddee yonente bi sallallahu alayhi wasallam day jooye jooy ba nit ñi jug bàyyi ko fa, nit ñi jug dem bàyyi ko fa. Kon ñooñu dañoo waggaroon, ñoo amoon, ñoo joxoon cër baatu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Du baat bu ndaw. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ngay reetaan wala ngay kaf wala nga naan waaye sama xalaat wala li science nangu ko wala loolu waxi loolu, jullit du ko def loolu. Ñii nga xam ne xamoon nañ ko, xamoon nañ kan mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam, buñ ko masaan tudd ñoom yëg-yëg bii lañ daan am ñoom.